Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi nga am mbégte ak kontaan te ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo xew actuellement ci Sénégal ak li ko wër, muy élection locale yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci mboolem biir réew mi. Fii ci biir Touba nag, ñu ko wate ci fi nga xamante ne moom moo di gox yi faccanti ko, waaye ñu ngi fii tey ci fi nga xamante ne fi ñuy ubbee mooy ci daara université bi. Fekk nañ fi ñi nga xamante ne ñoo ñooy population bi, ñu ñëw di def li nga xamante ne depuis 8 heures commencé nañ li nga xamante ne moom moo di élection yi, di dugg ci ñi nga xamante ne bureau yi di wate, kenn ku ci nekk di wate ci jàmm ak salaam. Gis nañ ñi nga xamante ne ñooy représentants yi, ñu ci bëri ñëw nañ, waaye gis nañ ñi nga xamante ne ñooy askan wi tamit génn nañ massivement def li nga xamante ne moom mooy seen devoir. Kon mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ci biir Rafah TV, wër ci li nga xamante ne moom moo di bureau yi, xool ñi nga xamante ne ñooy askan wi, kenn ku ci nekk li nga xamante ne moo la tax a jóg, ak en plus ndax def nañ seen devoir citoyen wala defuñu ko. Loolu lépp des na ci ànd ak yéen ci kanam tuuti lay doon. Kon mbokk yi, seen mbokkum taalibe la, Moustapha Dieng, ci biir Rafah TV, ànd ak yéen ci élection locale yi édition 2022 bi le. Kon boo ngeen ma toppee, dara du leen ci raw. Ñu dem ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di activités yi. Jaa ngeen jëf.
Sëñ Moustapha Dieng, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem rek ñi ma àndal, mobiliser leen 7 heures ñu ñëw fii tey ci université bi. 8 heures fi la ma fekk, man Mariama Touré, ñëw def sama devoir, devoiru citoyen, comme niñ ko yàgg di defee.
Booba ak léegi, si suba ak léegi, 7 heures yaa ngi fii. Naka nga jàngate élection yi actuellement, wote yi nu mu demee?
Waa, am ci xel mu dal nag, am ci xel mu dal, ndax waa Touba moom, wax dëgg Yàlla, ñoom xaw ma ñan, waaye ñoom dañoo respecté vote. 8 heures fi la ma fekk, waaye bi ma ñëwee sama xel dal na. Li ma fi gis, wax dëgg Yàlla, aw ma benn xel ñaar. Lépp dugg naa ci bureau yi, yor sama carte mandataire, dugg superviser, xool, vérifier lépp. Waaye li ma gis dal na, dalagum na sama xel, te yaakaar naa waa Touba nii lañ koy continuer ba résultat yi génn, incha Allah. Di rafet njort bu baax ne incha Allah bu ngoonee jàmm, bu résultat yi génnee, li ñu liggéey dinañ ci jot, te buñ ci jotee suñu xol dina sedd. Di gën a wax nit ñi ñu dal, xam ne Touba ñoo ko bokk, te tamit li ñu bokk mooy Serigne Touba, du parti benn moo ñu mën a xaajale. Bu ngoonee, bu soobee Yàlla, bu résultat yi génnee, sama liste bu baax bii gagné tamit, na ko ñëpp rafetlu, félicité ma. Man tamit comme noonu, su Yàlla dogalee te Yàlla tere, bu Yàlla dogalee tàbbiwut ci samay loxo, képp kum tàbbi ci sa loxo dinaa la woo, félicité la, ñaanal la Yàlla yan bi oyof ci yow, te nga liggéeyal askan wi, ndax askan wi moo ñu fi boole tey. Ci fii ñii fi nekk ñëpp ñoo bokk lépp, muy Serigne Touba, te mënuñu koo séddoo. Kon sëñ Moustapha, jërëjëf.
Waaw, bi ma xëy si naa tey en tant que citoyen, ñëw pour def sama droit de vote. Def naa ko ba pare, alhamdulilah. Li ma fekk ci centre de vote bu Darou Khoudoss 2 bi nag, vraiment gis naa ne vote yi ñu ngi déroulé normalement jusqu'à présent. Gis nemmeekoo guñ fi yenn jafe-jafe actuellement. En tout cas lenn daal xëy na dinañ ko, en tant que ku féete ci opposition bi ak la coalition Yewwi Askan Wi, am na daal léeg-léeg lu ñuy dénoncer loo xam ne dañ ko gis ci en tant que kuy seetlu ci biir bureau de vote yi. Mooy seetlu naa ne yenn représentants yi, boo duggee ci biir bureau bi, dañ lay laaj ndax ñaari vote ngay def wala benn vote. Loolu nag, je crois que comme ñaari liste fi nekk, dañ leen war a rek sensibiliser ne leen deux votes la, waaye di leen laaj ndax dañu war a def ñaar wala benn, loolu mën na nekk influence. Donc nañ bàyyi nit ñi ñuy wate ñaari vote yëpp, parce que vote yi deux votes la, vote communal la ak vote départemental. Ñoom dañ leen di war di leeralal, waaye waruñu leen di poser question ndax da ngay def vote bi wala vote bee, ndax loolu man dama ko jàppee, je trouve ça une influence.
Waaw, ci subaak léegi, comme ñun depuis 6 heures du matin, man ak Tata Khady Fall bu Daarul Khoudoss, ay mandataire lañu ak ñeneen ak ñeneen, mais ñun depuis 6 heures du matin ba tey ñu ngi fii. Gis nañ ni ndax jóge nañu fii Daaru Khoudoss 2, xool bureau yëpp, xool yëpp, ça se passe normal. Ñu dem Daaru Khoudoss 1 ak Madiana, xool nañu bureau yëpp aussi, ça se passe normal. Moom daal nañu ñaan Yàlla rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, suñu Borom defal ñu ndam, ñun waa PDS, barke Cheikhul Khadim.
Ci suba ak léegi, naka nga jàngate askan wi, ndax am ñi ngi génn di ñëw wala des na tuuti?
Waaw, ñu ngi génn di ñëw, ndax xam nga lu tax ñuy génn di ñëw? Parce que xam nañ ni vote yi dafa war tout un chacun de nous, ndax ay citoyens lañu, suñu devoir la. À chaque fois damay woote non violence, comme Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul nam ko wootee, comme Serigne Mountakha Bassir, Serigne Touba Khadim Rasoul ni mu ko wootee, ak xalifa généraux yëpp ni ñu ko wootee. Nañu xam ne daal réew mi moom Sénégal la, te nit ñu baax ñi, ni ko tàmbalee ci Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul, dañ fee woote non violence. Kon lépp rek nañu ñaan mu ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Depuis ce matin ñu tijji ba léegi à 8 heures, vraiment y a aucun problème.
Si ce n'est bon, peut-être membre du bureau yéex a ñëw, à part ça, ça va, retard 10 à 15 minutes, donc c'est acceptable vu pour difficulté de déplacement yi. Donc à part ça, y a aucun problème de, y a aucun problème du tout.
Aucun problème, mais jombul ne xëy na askan wi yéex nañ di ñëw wala ñi ngi ñëw normalement?
Waaw, askan bi ñi ngi ñëw nag à compte-gouttes nag, par compte-gouttes lañ ñëw, benn benn la ñuy ñëw. Peut-être ñu espérer que ni après midi bi fekk ñu añ ba dallu, peut-être affluence bi dina gën a yokk, dina gën a yokk. Mais daal moom fi mu toll nii moom demeewul noonu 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 tellement quoi, demeewul noonu tellement.
En tant que citoyen, boo amoon message booy lancé jëmee ci askan wi, ban lay doon?
Waaw, mais benn message bi may lancé citoyen bi mooy vote, élection yi seen élection la. Donc c'est à eux de venir choisir leur maire, leur conseil départementaux, et cetera, et cetera. Donc bu ñu toogee seen kër lànk ni duñ ko def, donc keneen moo koy def seen place. Donc lànk ni doo voté, c'est comme si voté nga rek, c'est comme si voté nga. Donc keneen mooy choisir, peut-être lu mu choisir du la gënal. Dans ce cas amoo lenn loo ci wax, parce que bu ñu la nee demal choisir, donc tu as refusé de choisir. Donc amul benn lii loo ci apporté la.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Comme ni ma gisee yëf yi déroulé ni, mel na ni mi ngi jaar ci yar ak teggin. Ñun yar ak teggin googu rek lañ soxla. Bu ko waa Touba defee rek, ñun wàccoon ak ñoom, parce que wate moom meilleur la rek. Ku am chance bi gagné, ñu xam ne yow la Yàlla jox ngañ bi. Mais buñ ko defee ci yar ak teggin rek, ñun dañuy kontaan. Loolu daal fa laay toloogoon boo ma. Waaw, nit ñi génn guñ, mais nag ñu ngi def possible tout tout pour ñu génn. Génne wuñ doon war a génne, mais ñun tamit ñoo ngi waxtaan ak ñoom pour bëgg ñu génn, ndax it li ñu war a defante ñoom wax nañ leen ko, nañ génn wate. Ku ñu bëgg a wateel ñoo ko xam, ñu watee. Ku am chance bi rek nga xam ne yaa am chance bi. Manquement bi nag, gis nañ tuuti manquement ka baaba duñ ko mën a rafetlu. Xaw ma préfet lañ, sous préfet lañ koy yéen wala préfet. Liñ gis mooy ñun gënuñu fee néew doole ba suñuy électeur, suñuy bulletin gën di néew doole. Loolu warul am. Bu too benn Bokk Yaakaar manqué wul, mais boo urne boo mën a dem, yeneen bulletin yi ñoo ëpp suñuy bulletin, te loolu yaakaar naa jaaduwul. Man loolu laa gis ci lu ma war a ñaawlu di ko.
Jal bi daal.
Jal bi waaw, mais jal bi dafay def ci yoon, parce que bu nu jëkkee jeexle gisatuñ ko, du rafet. Loolu la. Li mel ni am na lu ma des. Gis naa beneen booy bi ma demee fekk ko dafa teg bulletin yi, jël kayitam bi muy bindee, teg ko ci suñuy bulletin di bind, lu làq suñ bopp. Loolu tam ba tey rafetut. Man ma ne ko nag nit ki bu fi ñëwee liggéey liñ koy dafa war a def transparence, parce que li ngay liggéey ci la sa àq nekk, ci lañ lay fay, te da nga ko war a layoo ji yow mal xëyam. Jërë ngeen jëf.
Mooy man dama ñëw di wate bureau 25 laa war a watee Daaru Xuddoos. Bi ma duggee si bureau yi di laaj renseignement, benn waay daal di may jox benn fooy maro bees ne ma bii la sëñ bi joxe ndigal pour ñu wate ko. Ma ne ko loolu man dégguma ko. Waay benn am benn waay bu sol yére is bi ne ko sa waay noppil, loolu programme bi. Bi ma jëlee, bi ma laajee renseignement ba pare, ñu wan ma programme bi, ma jël wate sama premier bi ma war a watee ba pare, may laajaat, mu ne ma ñun xamuñu ci dara. Ma ne ko sëñ bi noppil, man laajuma la. Ma yaakaaroon ne affaire yi ñi ne ci bureau yi ñoom dañoo war a tëdd njaaxaanaay rek, ku xamut boo ñëwee ñu teg la ci yoon bi nga war a jaar. Waaye naan la sëñ bi bii la joxe ndigal, te ñu dëkk ci dëkk bi dégguñu sëñ bi joxe benn yoon ndigal ne watal leen ki, watal leen kaa. Loolu man maa ngi koy ñaawlu. Fu ma ko mën a dénoncé nag dinaa ko dénoncé, ndax affaire bi lu ñaaw la. Bureau 25 Daaru Xudoos.
Depuis 7 heures du matin ba léegi ñu ngi ci terrain bi di wër, di xool ba xam nit ñi gën nañ wala gën ñu. Waaye nag wax dëgg Yàlla, gis nañ ne yëf yi dal nam xel. Mel na ne yëf yi gën nañu, gën nañ bu baax a baax a baax. Te gis nañ ne élection locale dawut mel nii, waaye bi yoon na tax mu mel nii mooy dañoo soxla ay soppeeku ak i changement, moo tax nit ñi gën. Depuis 7 heures du matin ba léegi ñu ngi ci terrain bi di wër, di xool ba xam nit ñi gën nañ wala gën ñu. Waaye nag wax dëgg Yàlla, gis nañ ne yëf yi dal nam xel. Mel na ne yëf yi gën nañu, gën nañ bu baax a baax a baax. Te gis nañ ne élection locale dawut mel nii, waaye bi yoon na tax mu mel nii mooy dañoo soxla ay soppeeku ak i changement, moo tax nit ñi gën.
Ci wàllu matériel bi, ndax nemmiku lenn fu manqué loo xamante ne?
Waaw, foofu it dañ fay sant état bu baax ak i membre am. Gis nañ ne yëpp mën na baa boog bureau yi ñu dem yëpp gis ñu fa lenn lu manqué. En ko daal moom lu des ci ma yaakaar ne ci ñenn des, waaye moom bu dee côté état moom lépp a mën na. Waa xel dal na ci bu baax a baax ne gis nañ ne nit ñi ñi ngi génn, ñi ngi woote bu baax a baax. Te xam naa ne bu añee ba pare, nit ñi xam ne ñoo doon nekk ci waañ yi dinañ gënaat, gën a ñëw joxaat woote bi gëdd. Gis nañ daal, yaakaar naa ne daal woote yii nii dina woote ak yu lool ak élection locale yi nga xam ne sax moo fi daa jàll.
Waaw, ñun nag ñëw nañ fi depuis 7 heures. Waaw, boobu biñ taw le temps que ñuy installé woo yooyu nag ay 8 heures ay 40 yooyu. Après si lañ gannaaw 8 heures 49 si lañ démarré vote yi. Boobu léegi nag mi ngi jaar normal, amaguñ ci benn problème, ndax boobaa li nit ñaa ngi ñëw te kii xam ne xëy na dinaa tàngaay beeg ak yenn yitte yi ñuy dox ci suba gi mën na ko waral, waaye ni muy démarré boobaa léegi am nañ jot ni dañ si am lu mat lool wala lu ko ëpp.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.